Munoo xëy nga liggéey ba ngoon jot, nga dajeek benn boy mu ñëw ne la yóbbu ma béréb sangam, nga yóbbu ko foofu noonu, ñu agressé la, jël sa moto. Démb rek, démb si guddi rek moo si mujj fii ZAC ba fii côté station bees ba, benn boy lañ fa gor, nangu motoom. Démb si guddi rek moo si la mujj agression fii côté station bees. Ñun instant bi dañoo sonn. Da ngay jàq mu ñeme woo gaare sa moto toog, ñeme woo taxaw fenn. Client sax boo koy yeb da nga koy xool xoolaat ko, nga xam ne moto amatul valeur biir Thiès fii nii.
Affaire bi moom, c'est un phénomène qui est très fréquent. Sàcc moto yi bari nañ fi, agression yi bari nañ fi, parce que moi-même d'ailleurs, j'ai été victime d'une agression à main armée. D'ailleurs, j'ai reçu plusieurs coups de coupe-coupe. J'ai fait des déclarations et par la suite, il n'y a pas eu de suivi. Bah voilà, ils ont pris ma moto, ils ont pris l'argent que j'avais, ils m'ont blessé, j'ai resté pénalisé pendant 2 ou 3 mois sans pouvoir travailler. Donc c'est quelque chose qui est grave.
À quelle hauteur?
C'était au niveau de Parcelles Assainies, après l'arrêt 10, quoi. Voilà, donc c'est un événement dont je ne veux même pas me rappeler, tu vois. Bon, ça a duré, ça a fait déjà 8 ou 5 mois, je pense bien.
C'est en plein jour?
Non, c'était vers 20 heures tout simplement. Vous voyez, plus qu'il faisait tellement froid, bon, les gens ne sortaient pas, tu vois, le quartier était carrément vide, vous voyez. Donc, ils s'en ont servi pour faire leur mal. Donc, c'est un phénomène qui arrive souvent. Mais bon, bref, ce que nous sollicitons, c'est tout simplement ceux qui doivent gérer la sécurité de la population, plus précisément à ceux qui doivent veiller sur certains secteurs tels que Parcelles Assainies, tels que cette voie de l'arrêt 10 là. Bon, ñoom ci boppam ñoom ñoo war a mën a taxawu borom Jakarta yi, ñu xool leen, parce que y a des intrus chez nous par tamit, parce que y a des gens yoo xamante ni bi ils viennent de d'ailleurs, ils viennent ensuite ñu def seen ay vol du genre comme li ñuy woowee ceeli en wolof, gars yi këf ay pochette ak truc du genre. Nekkul doomu Thiès yi ñoo koy def, ce ne sont pas des Thiessois. Nous les Thiessois, on est fiers de notre boulot, on fait notre travail et puis on rentre chez nous, parce que y a que des responsables ici, y a que des responsables. Chaque individu que vous voyez, par exemple, il y a des chefs de famille, truc du genre comme ça. Bon, dañuy ñëw daw seen dépense et puis dañuy ñibbi, mais ñiy def mal yooyu dëkkuñ fi. Donc ils devraient nous aider à identifier ces gens-là. En ce qui concerne l'organisation, ce que nous pouvons faire, c'est d'élire un bureau, d'avoir un président, et ben nous l'avons, parce que am nañ président, y a tout un syndicat boo xamante ne bi ñu ngi gérer ci loolu. Donc je pense que c'est à eux de faire aussi leur travail, parce que on ne peut pas dire que bah voilà, je suis le président des conducteurs Jakarta et bah je reste dans mon coin, ça ne sera qu'une seule titre quoi, tu vois. Donc je pense que ni ñoom tamit war nañ def seen liggéey et puis voilà, sécurité bi tamit ñu jàppale ñu si, parce que agression yi bari na, soog yi bari na et tout ça. Donc ñoom war nañ ci mën a jàpp bu baax quoi. Voilà, et puis phénomène boobu noonu, ay këf pochette, affaire yooyu daf fi war a jeex, parce que taximan Jakarta, c'est très noble, c'est un job noble. Da ngay dem nga liggéey, vous voyez ce que je veux dire, sangu ba set, toog sa moto, liggéey, wàcc quoi, dem. Mais c'est très noble, c'est simple aussi, warul am ay agression, def ay trucs du genre, di saltel yooyu noonu tamit naayisul quoi, parce que ki koy def nekkul ne moom deram dong lay salir, dafay salir deru taximan Jakarta yëpp. Donc ñu jàppale ñu si loolu, autorités yi tamit ñi nga xamante ne bi mën nañ see jàpp, ñu jàpp ci en ce qui concerne la sécurité, les postes de police et les gendarmeries. Bon, ñoom tamit ñu def ci seen liggéey quoi. Je vous remercie, Thiès Info.
Daa am benn client bu ma yeboon, après yóbbu ko ci Seras. Fa lañ ma agressé, waaw.
Fa lañ la agressé, jël la.
Waaw.
Donc insécurité bi daal mu ngi ci Thiès daal.
jël sa Yaa ma gën a xam, loolu moom muy fi.
Waaye am na ñoo xam ne dañuy jiñ sa borom Jakarta yi, est-ce que ñëpp la?
Non, am na ñoo xamante ni ci Jakarta yi la ñuy jugee, am na ñoo xamante ni tamit du loolu quoi. Feneen la.
Kon Maanaam du Jakarta yëpp ay sàcc?
Non, du yëpp, du yëpp. Mais ki ma agressé moom, xam naa kooku moom daa mel ni dawalkatu Jakarta la, parce que bu ma agressé kenn ki laa yóbbu, fekk fi ñeneen ñi ñu agressé ma. Après kooku moo yëkkati moto bi sax, ñu yëg daw.
Yow noo def yow boobu?
Man defuma dara, damaa bëggoon déraper tourner, après ñu door ma benn yat, ma daanu ak moto bi, après ñu jël ko daw.
Ban côté la woon?
Seras, booy tourner Touba Peykou, côté boobu, ay booru une heure, booru añ.
Léegi noo def? Da ngaa porter plainte wala?
Non, def naa, déclaré naa, mais xam nga génnagul, mais jënd naa beneen, alhamdulilah. Loolu yàggul sax, matul sax 3 jours, billaahi. Yàlla baax na.
Liggéey boo gis, am ñoo xam liggéey leen tax a jóg, am ñoo xam ne mooy loolu, leneen moo leen tax a jóg, mais pas ñëpp. Waaw, loolu nag dëgg la, am na ñuy këf carrément, du fi jeex, mais wax dëgg Yàlla ñun moom Man boog sama bopp laa xam, man li waar rek moo ma tax a jóg. Alali jàmbur soxlawu ma ko, yarewul ma ko sax.
Te yaakaaroon ni seen secteur bi dañ ko war a organiser pour que ñi raas ñoo xamante ne dañuy def di sàcc, ñu mën leen a éliminer si seen secteur bii?
Mais loolu noonu mooy problème bi, pour nga mën leen a xàmmee ba génne leen mooy plaignant bi. Parce que bu doon dañuy këf ay paset ak yooyu rek mu métti, mu neex sax, mais sàcc moto gi sax dafay métti. Bu yàggul rek la sàcc sama moto bees tax, sàcc moto gi rek dafay métti. Waxuma laa ne ay këf ay paset yi, këf paset moo ci gën a ndaw, sàcc moto moo gën a métti këf paset.
Ñoom nan lañuy jëlee seen moto te fekk ngeen nekk ci?
Lépp a ngi ci, dan lay mën na laa génne ba ci àll bi agressé la.
Dañuy doon ay client daal.
Waaw, danaa la kif bërëb sàngam laa jëm, fekk am na ñeneen ñu la fay xaar, boo demee dañ lay wàcce duma la, sinon da nga leen di bàyyi ñu dem rek wala ñu gaañ la. Te lii yaakaar naa jarul ñu la ciy gaañ, yaa koy liggéey, liggéeyu la.
Donc insécurité bi daal bëri na Thiès daal.
Bari na fi torop sax, mais man moom sama moto moom suñu kër lañ ko jëlee, ci biir kër ga. Bari na fi torop nag.
Da ngaa gaare ñëw jël.
Voilà.
Ban heure yooyu?
Ay man kay ay guddi kay, xaw ma yenn heure lañ ko jël nag ci guddi gi, mais guddi gi la daal moom.
Maanaam càcc gi ak agression bi daal moom ngeen di jooy yéen.
Waaw, Thiès moom la ñuy jooy ñun. Waaw, ak takk der yi tamit may ñu jàmm ñu liggéey. Ay ndaw lan, dañuy liggéey, sàcc ñu fenn ñu dañuy waar rek. Xam nga sëfarub Jakarta moom bu dee liggéey moom boo ko mayee jàmm rek amaana sax mën naa bañ a jooy leneen, mais tamit bu dee def lu mu am ngeen bëgg koo séddoo du sotti. Doy na waar daal moom daal réew mi fi mu toll nii moom tarkaal la.
Jamono yuñ toll nii amul dara lu ñu sonal lu agression bu bëri. Agression rek moo ñu sonal. Agression bi mooy booy xëyuñ gontuñu, ñii xëy di gontu di ut dépasse, ñooñu la ñuy tuumaal di leen sal di salte seen der. Mais jamono yuñ toll nii ñu ngi ñaan police nañ jóg rek ñu defaat seen liggéey comme nu mu waree. Nañ contrôler moto yi 100%. Xam nga li ma la wax, munoo xëy nga liggéey ba ngoon jot nga dajeek benn boy bu ñëw ne la yóbbu ma béréb sangam, nga yóbbu ko foofu noonu ñu agressé la jël sa moto. Démb rek, démb si guddi rek moo si mujj fii ZAC ba fii côté station bees ba, benn boy lañ fa gor nangu motoom. Démb si guddi rek moo si la mujj agression fii côté station bees. Ñun instant bi dañoo sonn. Yow da ngay jàq mu ñeme woo gaare sa moto toog, ñeme woo taxaw fenn. Client sax boo koy yeb da nga koy xool xoolaat ko, nga xam ne moto amatul valeur biir Thiès fii nii. Dara nag warul ko lu dul doomu Thiès yi, ndaxte liggéeyuñu. Ñun ñëpp ñu ngi siy teg seen bët. Fii ku fi ñëw doon étranger, yow la ñuy tuumaal wala yow la ñuy salteel, fekk du yow. Ñu fi toog la xëyuñu gontuñu, toog si ay arrêt, toog si ay di def lu bon rek guddi bëccëg.
Léegi yéen ñi bokk, yéen ñiy dawal moto Jakarta yi te nekk victime, maanaam dañ leen di agressé aussi, yéen lan ngeen yaakaar ne loolu lañ war a def pour saafara mbir mi? Ndax mën ngeen koo jooytu ci devant état?
Ah, li saafara mbir mi daal man xam naa lenn la. Li saafara mbir mi daal, policiers yi jóg di ramasse moto yi, di jël moto yi, di contrôler pièce moto yi. Loolu daal moo fi am solo. Bu ñu contrôler moto yi rek, moto yi sàcc yëpp dinañ feeñ. Ndaxte gars yi dañuy sàcc moto léegi léegi ñu futti ko ba mu set wecc, ba pas jaay sax dañ koy futti ba mu set wecc, mu dese weñ kese, ñu indi gaare ko sa wet, mënoo xàmmee sa moto. Loolu moo bëri fii. Agression bi fi nekk instant bii nii, booy dañoo gën a rakkaaju, xamuñu fu ñuy taxaw, dañuy këf guddi di këf bëccëg. Waaw, dañuy këf guddi di këf bëccëg. Instant bii nii yow client sax du la wóolu, du la ñeme. Ñun dañoo sonn si jamono ñu toll nii.
Te loolu day indi gàllankoor.
Waaw, day indi gàllankoor, ndaxte doo mën a liggéey, kenn du la wóolu, kenn du la jox cër. Moto moo tax amatul valeur. Loolu la rek moo tax ñu sonn.
Sàcc moom soxna si du Jakarta, du oto, du leneen, foo dem am na fa. Barki Dembo Njaay yàggul sax, ñun jar borom Jakarta yi fii fi lañ jàpp ñaari boo yi doon këf téléphone fii Thiès noonu ba yóbbu leen ci poste police bi nekk biir garage Michel. Kon ñun Jakarta yi ñoo def lool. Mais nit ku nekk ak li koy tax a jóg, comme li Baye Niass wax léegi sànq, en général ñi nga xamante ne dañuy sàcc Jakarta wala ñuy këf poset ci Jakarta, suñu toppee enquête yi ba ci biir, en général du doon ñoo xamante ni biir Thiès la ñuy dëkk. En général ci yeneen régions yi la ñuy dëkk, wala ñu jóge ci yeneen dëkk yoo xamante ni sax du Sénégal, ñëw fii nekk fi. Mais ñi nga xamante ne ñun ay Thiès waa lañ dëkk Thiès, Thiès reyul rëy googu, parce que fii ñun kenn ku nekk di dawal ci nekk ci tali bi, boo xamul sa morom turam, mais di nga ko xàmmee carrément ci tali bi, di nga xam ni kii dawalkatu Jakarta la, moom lay liggéey, wala du dawalkatu Jakarta. Kon suñu police bi war nañoo bàyyi xel trop ci loolu.
Léegi yow lan yaakaar ne aussi yéen ban matuwaay ngeen war a jël pour aar seen bopp, parce que aussi dañ leen di tuumaal te fekk yéen aussi du ñëpp daal?
Non, ñun amuñu benn matuwaay boo xamante ne mën nañ koo jël, parce que ñun dañ ñoo war a aar. Citoyen bi Maanaam ci réew mi mu nekk dafa am ay droit yoo xamante ne dañ ko war a aar, sàmm alalam. Idée nag mën nga koo joxe boo xamante ni peut-être su ko autorité yi defee, solution mën na ci am, mooy ñu defal ñu ay plaque communale. Gars yi, su ma juumul, ñu ngi nekkoon ci loolu di ci liggéey ay commune plaque communale. Su ñu ko defalee, maanaam identifier képp koo xamante ni yor na moto mu am plaque communale. Léegi moto bi day am plaque par la force, moom day am carte buy wane ni kii kat yor na plaque communale, mi ngi ci commune Thiès te day dawal Jakarta. Yaa ngi dégg? Mais moto boo xamante ne bu la neexee futti moto bi ba mu set, du am lumière, du am dara, du am plaque, du am dara. Bëccëg sax bu la neexee mën nga cee këf alali jàmbur, waxuma guddi. Yaa ngi dégg? Yaakaaroon naan daal plaque communale yooyu suñu maire yi jàppale woon, ànd ci ak état bi ba xool nuñ koy mën a defee, parce que dina jariñ dara sax ci biir dëkk bi. Mooy plaque communale yi, soo ko amee, obligatoirement da ngay fay juuti. Juuti bi day dellu ci perfection, loolu day dellu ci biir dëkk bi. Suñu tali yu bon yi di ñu bëgg a rey, ñu jàppale ñu ci. Kon ñun pare nañu pour engagé wu ci loolu, pare nañ pour tamit pour jàppale mairie bi wala état bi ci domaine boobu. Yaa ngi dégg? Mais sàcc moom, sincèrement parler, man ñi nga xamante ne xam naa ne ñii dañuy dawal Jakarta, dañuy opté wu di dawal Jakarta, nekkuñu ñoo xamante ni loolu moo leen tax a jóg. Parce que boo demee ci arrêt Stade Lat Dior bee, oto yi rali di dem Mbour, Thiès, mën naa la caa limal ñetti oto yoo xamante ni xam naa ni nit moo dawal Jakarta ba jëndal ko boppam. Fii ci suñu arrêt bii ñuy wax, am na ko fi nekk koo xam ne yor na oto, dafa dawal Jakarta ba jëndal ko boppam. Ñun waaw, ñu objectif boobu la ñu am, mais par rapport ak jël pochette jàmbur boo xam ne boo ko ubbee loo cay fekk ak nit du yor ak njabootam, yaakaar naa ne jël alali jàmbur dem di leen ko dundale, di ci toog di ci feer moo boo nekkee ci tali bi, xëy am sa 2000 francs wala sa 5000, soit loolu la Yàlla wërsëgale, nga dem jox ko say njaboot, ci ngay gën a nekk, si la sa xel di gën a dalee. Yaa ngi dégg? Mais état bi daal wala maire bi, soit suñuy jàppale woon ci loolu, maanaam jéem ñoo xool nu ñuy identifier ñun ñëpp ñu nekk pour mën a liggéey. Oto bii bu la rombee ñu wut a këf alali jàmbur, parce que mënta rëcc. Mais bu ñu fexoon ba defal ñu noonu, parce que carte grise yi ñu doon proposé mënta nekk, parce que loolu dafa cher, plus de 60 000 francs nga bëgg ko jëndee carte grise, dafa cher. Mais nañ ñu ko woyofal, defal ñu ko ay plaque communale, ñu ànd ci ak mairie bi, identifier moto yi, identifier borom moto yi obligatoirement. Parce que oto bi, bu ñu nee taxi la, dafay am ay couleur, muy jaune noir. Su nekkul jaune noir, amul licence, nekkul taxi. Kon moto bi, même suñu proposé wul couleur, mais nañu proposé ni moto bi dafay am habillage complet, moto bi dafay am ay rétroviseur, dafay am ay signal, dafay am feu, dafay am lumière. Xam nga, loolu yaakaar naa ne c'est très normal que ñu bàyyi nit ku ne ku nekk lu mu neex mu def ko, parce que anarchie moom, fu mu am dara du fa baax. Sa biir kër sax da ngay am ay règlement intérieur yoo fay teg pour kër ga mën a normal, waxuma ak am réew wala ab dëkk. Maire bi nañ ñu jàppale ci loolu, te en plus ñu éclairer dëkk bi, parce que même su dul Jakarta sax, maanaam éclairage du dëkk bi dafa am importance. Parce que yow da man da nga boo dee liggéey guddi, da ngay dem ci koñ boo xamante ni boo nee fii ay nit a nga fay yeewu wala ñu ngi fay yónni ay xale ñuy dem ak a ñëw. Ci 2021 doo mën a concevoir loolu. Nañ waxante dëgg, suñu autorité dañoo liggéeyul, loolu mooy problème bi. Nañu góorgóorlu, maire bi lampe yi mu monté ci dëkk bi mu taal ko. Monté lampe xatal ab dëkk te taaloo ko amul njariñ.
Man la Saliou Mbaye, président commune Thiès Ouest, nekk en même temps président garage. Di wax ni loolu nga ma laaj léegi, muy ñi nga xamante ni dañuy bokk ci Jakarta yi, di mbubboo Jakarta, di ko jël te liggéey taxu leen a jóg, di sàcc, di këf ay pochetu jàmbur. D'abord loolu ñun ñu ngi koy ñaawlu, ñun ñi nga xam ni ñun ñooy tedd ci Jakarta yi di ci liggéey. Nekk na loo xamante ni si ñun ñuy taxaw fii yëpp métti nañu, tax boo xoolee chaque jour da ngay dégg problème yu mel noonu, ay chauffeur, ay boo yoo xam dañuy jël guddi yor ay moto di këf ay pochetu jàmbur, di jël di agressé nit ñi, di def lu leen neex ci Jakarta yi. Ñun nag d'abord bu ñu sañoon ñu gën a organiser affaire bi, parce que boo xoolee ñun fii arrêt bi ñi fiy taxaw ñëpp xamante nañ. Aussi jamono yee si ginnaaw amoon na ay booy yu fi ñëwoon di sàcc, këf ñaari téléphone, benn femme ak benn grand, ñu këf téléphone am. Bi ñu ko defee, Yàlla weer leen. Bi ñu leen dàqejee, ñu ñëw fii ci garage bi, man mii maa leen jàpp. Ma leen jàppee, ma jébbal leen ki nga xamante ni mooy responsable police bi fi ne, muy Misel. Bu ma leen yóbbu leen foofu, ñu dañ leen a jàllale sax fi ne nii, jàllale nañ leen, ñu ngi police centrale. Mu nekk loo xamante ni si vraiment métti nañu trop, ndax bu ñu sañoon tey suñu liggéey bi képp lépp lu koy salteel dañ koy génne ba mu set wicc, parce que ñun Jakarta ñi koy dawal Ay noble lañ aussi, ñi nga xamante ni si daan doole donc moo tax ñun ñu nekk si moto yi. Mais tey jii nii, ku amul lu la gënal tey doo nekk si Jakarta yi di dawal. Waaye vraiment loolu noonu nekk na lu ñu metti trop, ndax moo tax ñu créé association conducteur de moto Jakarta de la région de Thiès. Bi ñu ko créé, ñu defar ay carte de membre. Képp koo xamante ni yaa ngi si moto yi ñun te bokk si association bi, ya xam naa ne doo def loolu, parce que association bi dañoo am ay gilet, am nañ ay carte yoo xamante ne boo ko yoree, même boo solee gilet bi, boo dawalee, boo defee tuuxi doole, danañ xam ban numéro moo def loolu. Kon ñun ñu ngi jéem a organiser, mais Jakarta dafa nekk benn phénomène boo xamante ni dafa neexut a organiser, parce que boo xoolee fi mu toll, ñu ngi toll ci 4000 moto. Léegi nag ñun ñu ngi jéem a xool di xool lu ñu jéem a fexe ba def wax ak autorités yi ñu gën ñu jàppale ba ñu fexe ñi nga xamante ne ñoo bokk ci nekk ci liggéey bi di sàcc di jëf alalu jàmbur, ñu fexe nu ñu leen tegee loxo, parce que ñun ñu ngi ànd ak loolu ñi nga xamante ne si ñooy responsable Jakarta yi. Vraiment nag affaire bi métti nañu trop, ndax bu ñu sañoon tey kenn du saltel suñu liggéey, ndax ñun dañoo nekk ni ñoo xam ne koo ci gis responsable nga fii. Ñi fi taxaw ñëpp, koo gis si Jakarta yi, ñii dañuy yor seen i kër, ñi yor seen i soxna di ci faj ay soxla, soxla wuñ alalu jàmbur. Yaa ngi dégg, Jakarta nag yaakaar naa képp koy dawal da ngaa war a correct, war a wane bon exemple. Mais boo gisee ñu jël Jakarta yi canaliser leen fu bon, naan Jakarta yi ay defkatu ñaawteef lañ, c'est que ñi si nekk di salteel la. Mais bu soobee Yàlla, ñun ñu ngi am nañ ay éléments yoo xam ñu ngi si biir dëkk bi, yor ay moto di topp ñi nga xamante ne ñooy bëgg a salteel liggéey bi pour jàpp leen. Barki démb nag ñu ngi ci jàpp, yóbbu nañ leen police. D'abord nag vraiment lii moom métti nañu trop, te bu soobee Yàlla jàpp leen ni lii moom dina jeex Thiès.
Sàcc bi nga xamante ni moom la ñuy tuumaal Jakarta yi te ñu koy def, loolu man rafetlu ma ko. Mooy sama lu ma njëkk a wax. Loolu moom daf may metti ci sama xol, ndaxte man Jakarta yi laa yaakaar, aw ma beneen affaire bi nga xamante ni bu dul boobu. Kon maanaam lépp lu ma ci gis lu ñaaw rek daf may metti quoi, su ma ko waxee ak su ma ko waxul. Waaye nag man dama bokk ci volonté yi nga xamante ni dañuy xeex pour loolu jóg fi. Nan lañ koy xeexee? Ñu ngi créer benn mobilisation bi nga xamante ni actuellement ñu ngi koy jokkoo ak fii ci Thiès, monsieur le maire, adjoint maire bi, ak président Saliou Mbaye mu toogoon, ñu ñëpp ñu ngi ci pour créer benn genre identification, plaque communale lay doon, identification pour ñu jéem a identifier ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey ci Jakarta yi ci di gox bi di Thiès. Waaw, ñun non daf ñuy gêner, parce que nit ku nekk ci li ngay yëngu, wax dëgg Yàlla mooy sa valeur. Loolu bu ma taxawee fii tey ñu naan Jakarta yi ay sàcc lañu te mënuma cee wax, mënuma cee xeex, mënuma cee xuloo, xam nga ne loolu neexul sama gêne. Man sama jëm bopp, wax dëgg Yàlla neexuma. Waaw, parce que bu ma sañoon ci li may yëngu, képp ku ciy wax lu ñaaw ma mën a am, ma mën a waxanteeg yow daal, xëccoonteeg yow ne la kat du nii, nii la, nii la. Mais bu ñuy wax loolu mënuma cee wax dara, loolu rafetul, jekkul, te loolu lépp comportement yi la rek. Waaw, man nag dama gis ni comportement yooyu dañ ko war a changer, te ñun ñi ngi ci, ñun ñi ngi ci actuellement fu ñuy wax ak yow nii, ñi ngi ci taxaw. Waaw, ci loolu la ñuy dox, moom mooy identification yooyu noonu dina bokk ci li nga xamante dina tax tey jii képp kuy dox biir Thiès sa yor Jakarta dinañ la xam, xam koñ bi nga bokk, arrêt bi ngay taxaw ak lépp, xam ne yow yaay kan. Foog naa ne loolu bu amee, ñi nga xamante ni ñooy rax yi dinañ leen mën a gindi.
Bu fekkoon moom gis naa ko après si la may kii quoi, waaye man gis ma affaire, dama koy dégg rek. Déedéet, mosuma
Yow daal ñëpp ñuy dawal Jakarta yi ay yëf yu baax la.
Non, man dégg naa ñi waa ay dañuy këf wala dañuy sàcc affaire yi, waaye man daal mosuma ci teg sama bët quoi. Mosuma ci teg sama bët.
Te yaakaar nga loolu jëf jooju ñuy def baax na wala baax?
Non, loolu moom bu fekkee dañ koy def moom baaxut, bu fekkee moom am na ka baaxut quoi, waaye moom loolu.
Waaw, loolu man mii lay wax ak ni am na, parce que man mii sàcc nañu sama, këf nañu sama portable ak sama pochette. Yow tey jii yéen a ngi dawal Jakarta. Te yaakaaroo ni dañoo war a jël kii ay matuwaay pour protéger leen yéen?
Waaw, loolu kay war nañ ko mën a def, waaye gars yi duñ ko nangu def. Ah, duñ ko nangu def, parce que man par exemple man balaa may ñëw fii, man dama doon dawal moto depuis côté Tamba fële, waaye loolu amut. Waaw, gars yi dañuy wax noonu rek, waaye amul quoi.
Duñu lan moo amul?
Ah, sécurité par exemple kii ñu war a dimbale moto yi nii, parce que boo gisee yenn kii, boo gisee yenn kii dafa fekk ne waaw liggéey moo amul rek, waaye sinon kay jaru ko quoi, jaru ko quoi, waaw.
Waaw, pour yow daal Seen liggéey.
Ah waaw.
Waaye sàcc itam ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey.
Non, sàcc yi moom mooy loolu, parce que kuy dugg moom, comme par exemple si job, xam nga kuy dugg si kii liggéey, par exemple kuy dem si liggéey di fa sàcc moom, kooku day yàq liggéey bi rek te bokku ci quoi, waaw. Waaye moom damaa bëgg ñu jàppale borom moto yi en plus, waaw, xamal daal si lañ bokk quoi, waaw.
Bokk nga ci benn kuréel?
Ah.
Bokk nga ci benn kuréel?
Kuréel par exemple?
Maanaam association Jakarta Manis yu Thiès.
Non.
Parce que ñooñu boo bokkee ci ñoom mën na am ñu lay dimbale. Lu tax bokkoo ci?
Ah, gars yi moom nañuy séddale moo yéeme quoi, waaye sinon kay ñoom waroon nañ ñëw si arrêt yi nii, waaw, di kii quoi, di bind nit ñi, di leen di jàppale, loolu la quoi.